Rey doomu réew mi, ñu jiiñ leen rey doomu réew mi, jiiñ leen trahison, toroxal réew mi, jiiñ leen nervi, jiiñ leen ñu rey ay nit. Ñooñu gaawuñ ci ñoom, ndax Zarko mi buñ gaawoon ci moom, def enquête ci moom, du dem Côte d'Ivoire ba di fa lor kenn. Parce que Zarko en fin de compte criminel la, parce que criminel mooy kii def crime. Waxuñu criminel mooy ku rey nit. Fi mu toll nii, boo violé, jàppal ni def nga crime, mën nañ la woowee criminel. Soo sàccee bëy wala xar, mën nañ la woowee criminel, parce que dañ koo criminaliser. Kon su fekkee ne encore une fois da ngaa nekk nervi si réew ba député taxaw Assemblée nationale ne moom moo la gis nga yor arme, justice bi nekk fii di layam layam yi, di jàpp ay ñu naan ñu ay Azura ak ay ñeneen ak ñeneen, te ñi nga xamante ni tey ñoo rey doomu réew mi, ñoo doon commandité ay meurtre fii ci Sénégal, ñu ngi leen di bàyyi ñuy circuler. Moo tax ñun mënuñu nekk di attardé wu ci ay dossiers yu ndaw te dossiers yu mag yi nekk fi. Donte nag favoriser wuñ kenn, saaga kenn, mais justice bi ni muy baralee ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy def délit yu ndaw yooyu, yuy sew sewaan yooyu, bàyyi nañ ko baral, bàyyi ci amnistie bii, bàyyi ndax lay amatu fi quoi. Man sama combat mooy xoolal ñu jàpp reykatu nit yi, tëj leen ci kaso bi. Man loolu mooy sama combat. Ñu jàpp sàcckatu milliards yi ak ñu doon commandité rey nit yi, ñu jàpp leen, tëj leen ci kaso bi. Mooy ñi nga xam ñoo doon commandité, gros bonnet yi, gros bras yi. Mais du nekk fii nekk ñu du ñu defalee ay jàpp-jàppaan yu ndaw. Ñooñu ñëpp xoolal ñi ci kaw la, ñi ci kaw ñoo leen digaloon mbir yi. Donte nag xeebuñu li nga xam ne moom la justice bi di def, mais dañuy demander plus parce que la justice est rendue au nom du peuple. Kon ñun am nañ ci kàddu. Le président de la République wax na ko bërki démb, c'est au peuple sénégalais, ñoom ñoo war a exiger la justice ñu def liggéey bi ñu war a def, parce que la justice est rendue au nom, à notre nom, nous le peuple sénégalais. Moo tax des fois si on ñuy suñuy wax suñu opinion yi, les gens yu waane naan ñu waa da ngeen a war a teey, justice bi da ngeen ko war a bàyyi mu def liggéeyam. Justice bi, liggéey bi muy def, ñun la koy defal. Kon ñun dañ cee am kàddu. Mu ngi mel ni nga am sa employé mu nekk sa biir kër di la liggéeyal, kooku am nga kàddu ci li muy liggéey, xool ndax ni mu koy defee noonu la wala du noonu, parce que li muy def ci sa tur la koy defee. La justice est rendue au nom du peuple, les gars. Kon si suñuy def naan justice bi na gaaw, na def lii, na def lii, parce que daf cee baax, parce que dañuy alerter, parce que loolu mooy sunu mission, loolu mooy sunu mission, parce que justice bi pour ñun sunu stabilité moo tax ñu teg ko. Kon te lépp lu muy def ci sunu tur la koy defee. Kon nag ma ñëw léegi au fond du problème. Zarko li mu def, ndax war na bett kenn? Pour man Zarko li mu def warul bett kenn, parce que fii la ko njëkkee biir Sénégal, fii la njëkkee loolu. Bu ñu waxee ñu naan dañoo bañ làmb. Man mii di mbër sax, nga xam ni daanaka man sama àdduna yëpp si làmb laa ko def. Suñu bëggee mbir mi baax sax, ñuy wax dañ naan gars yi dañoo contre làmb, dañuy xeex làmb, dañoo soxor. Da ngay gis ñun dañuy wax sax ñu naan ay da mbër bu xawma mbër bu perte nga, xawma mbër bu perte nan lay mel sax. Mbër bu perte man nan lay mel laa xamul nan. Bëre naa, bëreetuma, léegi aw ma sama opinion si làmb. Su ma waxee nga ni ma yow da ngaa soxor parce que da ngaa soxoree mbër bii, da ngaa perte. Lan la luy perte? Sport la, dama doon sport, tere nañ may sport bi ndax li may xeexal sama réew mënatuma koo def, nekkuma ci yaafus. Xam nga am naa ci palmarès bu baax, jékkee jékkiwuma bàyyi ko. Dama ko doon def di wax sama opinion, ñu dem ba xeex ma ba mënatuma koo def, ma dem defi leneen, maa ngi réussir ci leneen. Donc c'est li Tyson doon wax rek, li am solo c'est de gagner le combat de la vie. Waaw, vrai combat bi mooy essayer de gagner le combat de la vie, mooy fexe yow nga tekki, fexe yow nga développer, nga jéem dara, nga mën dara, mënal ko sa réew tamit. Parce que développement personnel yomb na, nga tekkil sa bopp baax na, waaye nga fexe ba amal njariñ sa réew, loolu aussi lu am solo la. Mais ñun mbëri moom nañu am man gàcce la, maanaam dafa nekk gàcce bu mag pour Sénégal. Parce que bu ma xoolee image yi, waa ji sol gant def nii, maanaam image yi rek dafa salte quoi. Maanaam yow ku sol gant taxaw def nii, yow nga yor paaka quoi. Maanaam image bi rek moo salte ci sport. Maanaam de fait que rek nga xool image yi rek, yow da ngay rus dee sportif nga. Parce que jekkul tey nit sol gant nekk sa moroomu góor jàkkaarloo ak yow, Loolu dafa am lu muy wax, mooy wane ni yow ragal nga, yow xam nga ni kii loxo loxo kon moo la mën. Est-ce que comprendre nga fu ma bëgg a waxee? Parce que Zarko tey mënuñu jàpp ni góor la, waratul jàkkaarloog nit yi naan man góor yàlla la, parce que koo xam ne ay gants la sol, ay gants pour gants, yow nga yor paaka xawma ciseau, yow nga jam ko ko. Déjà loolu rek humiliation la pour le Sénégal. Bu ko defee woon ci réew mi sax du ñu am peut-être gàcce gi mën na, parce que yàgg ñun ñeme nañ gàcce. Ñun su suñu biir bu ñu sa gàcce gi bu ko yemaloon fii, ñun Zarko gàcce rek lañ ko xamee, ay xëppante xew sawu mbaam, ay yëfu dof, nekk nervi. Xam nga sa peuple di xeex, nga génn def conférence de presse di ànd ak les oppresseurs, di saaga sa askan, di saaga jeunesse bi, xam nga, di sàkketoo ndaw yu Grand Yoff, di lekk xaalis, di lijjanti sa bopp. Ñun loolu lañ xamee Zarko, xamee wuñ ko lenn loo xamante ni lu exemplaire la. Mais mu yemale ko sax si réew mi, au moins mënoon na ko yemale Sénégal. Ba pare xoolal Ibrahima Faye Beuz, xale bu ndaw la, suma moroom la, mën ngeen ko jur. Booy Ibrahima Faye Beuz dañ ko war a làmb daf ko, maanaam Sénégal sax, maanaam jeune la boo xam ne dañ ko war a jàppale, mais waruñu ko affaiblir, parce que dafa ñëw indi ay initiative ci làmb, teg Lutte TV, teg indi seen affiche. Tey ñëw mu def collaboration ak Eric Fabre. Eric Fabre di nasaraan, ñëw di leen jàppale, di leen tëgg, di leen génnee pour ngeen dem nekk ay international. Tey amu leen lu ngeen di def, lu ngeen di leen décourager au niveau international. Nga xam ne Canal Plus ñu jaay ay pay-per-view, combat Zarko bi dañ ko doon xaar, nga wor leen, naroo bëre. Maanaam Zarko infraction yi mu def moo bari. Maanaam yow yaa ngi jël avance su jàmbur, fas yéene woo ko combat wal moom, mu yaakaar ni da ngay combat. Donte Beuz am na ay écho ni Zarko mi kat du bëre, mais Zarko moo ko wax ci làmmiñu boppam: man dinaa bëre. Mais Zarko ndeke ne nas na ne moom narul bëre. Waaw, boo narul bëre, bul yàq image événement wu jàmbur. Mais bëre woo ba pare yàq image u événement jàmbur, ba pare yàq image u Sénégal. Les gens vont dire que non, c'est que c'est-à-dire yërmande fii. Képp ku taxaw naan ay di jéem a layal li Zarko def, ku la gën a naafeq du dund. Te maa ngi xaar ba Beuz mii du ñu braatine ko ba mu bàyyi dossier bi. Xaw ma dégg naa ñu naan woo nañ ko dikk wala woowuñu ko dikk, parce que ñun moom suñu justice bi dafa ner a nekk ci réaction. Coow li bu baree, Azoura dañ ko war a jàpp, Azoura dañ ko war a jàpp, ñu dem jàppi Azoura. Ci réaction lañ nar a nekk. Dégg naa ñu ne woo nañ ko dikk, mais Zarko bu yàgg lañ ko waroon woo, moo ki moromam, moo numéro 9 beeg ñoom dof ndey ak ñoom ñi doon rey nit ñi fii. Bu ñu leen woowoon bu yàgg, parce que Zarko nervi la. Man dama ci am lu ma leer nañ, nervi la. Rey na nit nag wala reyul nit, wóoruma. Loolu député bi ko wax moom la engagé. Mais Zarko ak nervi moom lu ma leer la. Amadou Sall ci ñim daan wër di leen financer xaalis, di leen jox ay moto Jakarta pour ñu rey askan bi, Zarko ci la bokk. Kon Zarko buñ ko teeloon a woo, mettre ko hors état de nuire, du dem ba Côte d'Ivoire di fa lor nit, di taasal deru Sénégal. Xaw ma nag justice bi woo na ko wala woowu ko. Dégg naa ñu ne dig woo na ko, mais buñ ko wooyee ci réaction lañ nekk. Ba tey Yàlla daf ñuy jox dëgg rek, parce que ñun moom dëgg rek lañ nekk. Mënuma gis ñu rey ay nit. Waaw, par léegi yéen posez-vous la question: lan moo tax dossier reykatu nit yi mën a xaar te ku saaga mënul xaar? Procureur day réagir vite. Fan yi am na ay ñaari kii, ñoom Mame Ndiaye Savon fa, Mame Ndiaye Savon am na ñaari xaleem. Kooku ñuy wooyee xaw ma nan mooy ñooñ nekk ci TikTok bi rek dof doflu, donte ñooñ sax jar nañoo yar moom, mais dañoo réagir vite, dem jàpp leen, tëj ci kaso bi. Mais malheureusement dossier yi gën a soxal askan bi, suñu waxee ñu ne le temps de la justice. Mais lu tax le temps de la justice du yéexee ci jàpp njàppaan yu ndaw yooyu nga xam ne soxalul askan bi? Mais le temps de la justice moom, bu ñu waxee ay Mansour Faye, ñu ne le temps de la justice. Bu ñu waxee ay dossier raykatu nit yi, nervi yi, ñu ne le temps de la justice, def leen nànk. Mais xoolal bi ñu faloo ba tey un an, booy numéro 9 bi kenn mënu laa wax mu ngi Sénégal wala nekkul biir Sénégal. Xoolal bi Conseil constitutionnel ne amnistie bi, affaire yi bokk ci ba tey, ban procureur moo autosaisir? Ban ministre ci commandé? Aïssata Tall Sall war naa nekk ci dëkk bii di taltali, te moom moo demoon ba France 24 ne ñun Sénégal ay forces occultes, ay forces spéciales ñoo fi nekk, moo tax armée bi doon tirer seen kaw. Valider rey bi Les forces de défense et de sécurité, parce que nee na légitime défense lañ doon def. Kooku war nañ ko bàyyi muy circuler ci dëkk bi, parce que lay amatul. Bi ñuy campagne ci législative, lañ leen wax? Bu ñu amee majorité, loi bu baax ñu voté, tëbal amnistie bi, justice pour martyrs yi, te teg fi haute cour de justice. Mais lii lañ campagne. Dañoo ne ñun da ngeen ñoo jox ay bal fetal, joxoo leen ñu ay bal, jox leen ñu assemblée bi ñu régler problème mu sàcc yeeg bandi yeeg criminels yi. Amnistie bi dañ ko ci moo nekkoon première. Léegi Yàlla dogal na dugal nga loi, yombalal na la ko, ne la lii sax da cee mësta bokk far. Lan la procureur yi di xaar? Ñun ñëpp on doit se poser la question: lan la? Léegi nag suñ jógee di ko wax, les fanatiques yaakaar ni ñun bu ñuy attaquer justice bi, maanaam dafa, maanaam pour ñoom daal nguuru Diomaye ak Sonko moom, yow xamal lan nga war a wax? Non, bien, analyse bien, non, non, nice, mu ngi baax, non, ñii dinañ changer Sénégal, affaire populisme yooyu quoi. Ñun du man du ma nax sama bopp, man Kona du ma nax suma bopp. Man wóolu naa Sonko, wóolu naa Diomaye. Hey, wóolu naa Sonko, wóolu naa Diomaye, mais l'homme est loin de la perfection. Te encore une fois, justice bii ma gis, maanaam seen tànk fi ñu ko teg, buñ ko teggiwul, wallahi askan wi dinañ mere Sonko ak Diomaye. Te benn nit mooy rendre compte, wala boog ñaari nit par exception ci situation bi ñu nekk, muy Sonko ak Diomaye. Exemple ci Macky Sall, jóge na fi tey, lan la ñuy wax justice Macky Sall? Moo tax maa ngi dégg ñu doon wax Diomaye ñu ba naan dañuy bàyyi bañ a siéger xawma fële Conseil supérieur de la magistrature. Gis nga Diomaye, boo dof dofloo ba bàyyi magistrat yii te demoo siéger ci foofu, billaay wallaay watallaahi, bu ngeen bàyyee justice bii, ngeen bàyyi leen seen bopp, bu fekkee askan bi duñ leen jéppi, Yàlla naa dee. Billaahi wallaay watallaahi. Boo xoolee justice bi, fan la ñuy wane jàmbaar? Ci jàpp ay nitu Pastef. Seen rupture bi moom foofu lañ koy wanee, mooy dem jàppi nitu Pastef. Dañ cee gaaw yàkkamti ci pour wane ni ñoom dañoo rupture. Seen rupture moo tax booy Pastef yi moytu leen de. Rupture bi ci yéen lañ koy wanee. Yem leen, bàyyi saaga yi, bàyyi wax yoo leen warta wax. Ku saaga Ousmane Sonko na ko lijjantil boppam. Parce que damaa gis ni ñoom ni ñu sawaree ci jàpp ñu ndaw ndawaan yi, sawaree wuñ ko ci lijjanti li gën a soxal askan bi, muy ñi doon rey doomu sénégalais yi. Ndax Zarko mii ci la bokk. Suñ ko teeloon a lijjanti tey, heure bii du génn bay dem bitim réew di fa jam nit. Zarko boo ko xoolee sax xam ne du nit ku normal, du nit ku normal. Moo tax maa ngi appel Ibrahima Faye Beuz, maa ngi lay wax ni tu es jeune, nga nekk xale bu ndaw, ñoom mën nañ la jur, nga nekk biir Sénégal di liggéey liggéey bu rafet, isma di jàppale jeunesse bi, teg ay entreprise di leen promouvoir. Moo lay won ne ñii Sénégal africain, man sénégalais lan moo tax mu mën a wor moroomu sénégalais? Xoolal kii li mu def Eric Fabre ak Ibrahima Faye Beuz. Yow ñu jël la, fayal la hôtel, xoolal, jox la entraîneur, jox la médecin, ah ngay entraîner booy, ñu jox la avance, carte avance la ko Eric Favre jox. Booy ndekete yow booy war nga ne yow doo bëre combat bi. Yow bëre woo combat bi ba pare yàq image événement jàmbur, yàq image Sénégal. Zarko, c'est un lâche, c'est un lâche, nit ku yées la. Dinaa gis nag ay naafeq yu taxaw di ko layal, parce que Sénégal moom loo mënti def ci lu bon dina am ñu lay layal. Mais lii mënoon na ko yemale ci réew mi. Te nag amul benn kuy nit ku nekk Sénégal ku naafeq ku lii Zarko def di la bett. Bu dee noo naafeq, parce que il est con, tapette la, ba pare di bëgg affaire banditisme, il est violent. Lan la yow léegi, posez-vous la question: lan la arme di ut foofu? Lan la fa arme di ut? Ciseau lan lay ut foofu? Kon maa ngi réclamer Bécaye Mbaye, waratoo noppi, am nga loo wax. Bécaye Mbaye, yow am nga loo wax. Yow fi mu toll nii waratoo noppi, waxal. Booy wax ci ñi ay état beeg temps yi gouvernement bi dañuy yéene nit dee. Zarko mii moo yéene nit dee nag. Xam nga da nga ne gars yi léegi dañoo yet nii neen di dee, yéene nit kaso. Zarko mii moo yéene nit bàmmeel. Moom mi yëkkati arme dem ba bitim réew, war a jaay image u Sénégal, war a jaay image u Sénégal, dem foofu nga xam ne sportif bu xasee ba génn moom ambassadeur la. Man gars yi, comment ils sont cons! Ba pare bu ñu bëggee naan non, dañu war a respecter mbër yi, làmb dañ ko war a jox cër. Nan la làmb léegi, Bécaye Mbaye ak yéen ñiy wax loolu, nan la ñuy doxee cër làmb à cette façon?
Dégg naa sax Modou Mbaye naan non, lii nag bu ci kenn tudd làmb, yoonu làmb nekku ci. Mais parce que yow waxu dof ngay wax. Zarko di mbërum làmb, Beuz nekk ci làmb, Eric Fabre di tëgg làmb, ñu tël ay mbërum làmb yóbbu leen Côte d'Ivoire, promouvoir leen pour ñu bëre MMA, mu def fa tojaange. Ma dégg ko naan non, bu ci kenn tudd làmb, yoonu làmb nekku ci. Waxuma la Zarko bu ñibbisee, CNG sax da ko war a aj. Te lii ñu waxoon nañ ko, newoon naa leen CNG bu defoon liggéeyam ci Zarko, heure bi nangu nañ licence am, parce que Zarko chaque combat mu créé ay incident. Keroog combat ma Gris Bordeaux, xoolal ginaar lañ doon jël di ko wéqante ginaar, ma dénoncé ko fii ginaar. Mais boo waxee ñu ne da ngay xeex làmb. Man ma bokk ci làmb, juddu ci làmb, fekk samay mag di bëre, ma juddu ci Pikine, juddu ci làmb, fekkee làmb. Mais da ngay wax ay xam nga ñan la ñuy wax ñooy defar làmb? Ñoom Fadam 2 yi business ci làmb, nga xam ne seen live la ñuy taal di duul, ah invité Balla Gaye ak Siteu ñuy saagante di wax lu ñaaw. Loolooy loolu kookoo defar làmb. Mais ñun ñi nga xam ne ñoo ngi jéem a wax lu rafet ci làmb, di leen jéem a conscientiser, di leen jéem a sensibiliser, ñun lan naan dañuy xeex làmb. Léegi bërëbi galeuse yooyu nga xam ne ñoom gain gain kese la ñuy ut ci làmb, mooy di wax pour am xaalis, di wax pour am ay vues, ñooñu la ñuy foog ni ñooñuy defaral làmb. Mais Bécaye Mbaye ak yéen ñi nekk ci làmb, lii ngeen war a dénoncer, ka ngeen bàyyi Waly Diouf Bodiang ak bàyyi Sonko ak bàyyi Jomaay, te ngeen wax ci lii. Bécaye yi, dégg naa la fan yee nga naan nit ki dañuy yéene nit dee, dañuy yéene nit kaso. Kii moo yéene nit dee, ndax Olof Njaay nee na ku ŋàddu kurfeñ jëmale ko sa bët daa bëgg nga gumba, ku ŋàbbi kurfeñ jëmale ko sa gémmiñ daa bëgg nga jaal, waaye ku ŋàbb paaka jëmale ko sa kaw daa bëgg nga dem bàmmeel ya. Lii mooy dëgg. Kon pour se faire respecter, il faut ñu xoolaat ñan. Man sax dama gis ni Ibrahima Faye Beuz dafa juum, parce que Zarko amul image bu rafet biir Sénégal ba nga koy génnee bitim réew. Foofu tamit erreur am na ci. Il faut ngeen xool la conduite des lutteurs, ngeen bañ a xool business bi, ngeen bañ a xool xaalis bi, ngeen xal mbooloo mi. Parce que da ngay xool Sénégal, mbër mu ëpp mbooloo rek yow la ñuy yëkkati ci kaw. Mais dañu war a xool la qualité le comportement des gens. Ñu xool, ñu jiital qualité ba maytu business baax na tamit, mais jëleen jiital qualité, parce qu'il y a des lutteurs qui sont corrects, il y a des lutteurs qui sont tellement corrects, nekk ay sportif, mën a bëre, mën a xeex, mën a fecc ba pare yaru. Mais léegi làmb ji pour nga nii da ngay wax man def naa sept mandat dépôt. Léegi seet laa neen signature yi. Moo tax maa ngi interpellé mon frère Malick Ngom, tu as du boulot. Képp ku defati signature naan man am naa mandat dépôt, maa ngi gërëm maa rëba chambre neuf, ah ay man sama supporters yi dañuy fayee ko aller retour. Xam nga luy loolu? Koo dégg mu naan samay supporters dañuy aller fayee ko aller retour, xam nga luy loolu? Mooy bu ñuy dem dañuy sàcc, bu ñuy ñibbisi dañuy sàcc. Mooy man dama leen di fay aller retour. Loolu la de. Te da ngay gis kuy signature di wax loolu, maa la gën a doon bandi. Ah bu njëkk da nga daan gis Cheikh Mouhamed Ndao Tyson ndeysaan mu ne ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant samay ñaari waajur. Yékini ñëw ne xam nga làmb ju du jeex, maa ngi dem xaw ma jugg bu sowaal dàll jàll baasul. Loolu mooy làmb. Di waxuxu nit dugg xaw ma dugg damay daan dem Joal, dugg Joal dàll baasul. Mais loolu la nit ñi bëgg ci làmb. Mais ay waxu banditisme, Zarko boo ko dugalee ci saal sax, néeg sax, nit yi toog day ñëw di bëreeg nit ñi di leen dóor. Maanaam psychologiquement le gars il n'est pas correct. Léegi kooku boo ko jëlee exporté ko ak di xëppaate fii ay sawu mbaam fii Sénégal, sax combat Zarko barki démb Sa Thiès la tooñ ba ñuy xeex di dóorante. Kooku boo ko jëlee yóbbu ko bitim réew, bu fa defee lii waru la bett. Ibrahima Faye Beuz yow tam ne naa leen yedd ngir Yàlla, dee leen jiital la conduite. Mbër yi am conduite yu baax, dee leen leen promouvoir, dee leen promouvoir l'excellence, ngeen bàyyi di promouvoir tamit médiocrité, parce que yéen tamit yéen a ngi kaas ci Zarko de, mais am ngeen ci part de responsabilité, parce que Zarko reewaandeem gi mu nekkee ak banditisme bi ak ñu mel ni moom, yéen leen ci jàppale. Bu ngeen waxee ngeen naan lii mooy làmb. Da ngay gis ku def fu dof keroog bi ñuy kajante ginaar yi, Zarko day ñëw di dawloo policiers yi ci làmb ji, def fi fu dof. Xam nga la la ñuy wax? Ambiance dafa mën làmb, lii mooy làmb. Te loolu ça n'a rien à voir ak làmb. Wala ñu ne non diw làmb da koo yaakaar, ñu ne Ada Fass ñu naan non làmb da koo yaakaar, ñu ne Zarko ñu ne làmb da koo yaakaar, ñu ne Boy Pokola Baldé ñu ne làmb da koo yaakaar. Te ñoo ñëpp affaire banditisme la ñuy def. Làmb yaakaaru leen, ñoom ñoo yaakaar làmb. Ndax Pokola mu ngi nee ndeyam la bëgg a dimbali ci làmb, ndeyam ci làmb la ko bëgg a yóbbu Màkka. Kon Pokola moo yaakaar làmb. Pokola bu mu juddoogul làmb mu ngi am, juddu na lu yàgg làmb di am, te dina dee bàyyi fi làmb wala mu bàyyi làmb, làmb di gën a neex. Kon bu leen ko jay, làmb yaakaaru ko, moo yaakaar làmb. Ada Fass avant làmb ku ko xam, Ah, bu bàyyee làmb, lan lay wàññi làmb? Kon boo nee làmb da koo yaakaar, déedéet, moo yaakaar làmb. Bu deful lu dul yoon, aj leen ko, nangu leen licence am. Moo yaakaar làmb, bu mu yàq aar bi. Zarko mii nii, làmb yaakaaru ko. Bàyyi na fi 7 ans dem moodu moodu, làmb di am di gën a neex. Tey da ngay dégg ñu naan noo moom kii na nag, waaye làmb da koo yaakaar, nañ ko baal rek. Fii dañ leen di aj, CNG da leen di aj, ñu naan leen non, làmb da koo yaakaar, baal leen ko. Làmb yaakaaru leen. Moo tax Malick Ngom, maa ngi lay laaj plus de rigueur. Boo jëlee décision nga aj mbër, na ngeen dem ba raje mbër, nangu licence am. Bu ngeen bëggee nit ñi respecté leen, bu ngeen bëggee mu gën a professionnel, bañ a bàyyi émotion bi. Gis nga ñii tey di xas Zarko, ñoo ko doon tàgg bi muy def yëfu dofam yi fii Sénégal. Ñii tey ñoo ko doon invité seen plateau yi muy defi ba ci buzz mii. Toog naa ak moom, Zarko di wax waxu dof, muy reetaan. Au lieu mu recadré ko, mooy bu mu xëppee sawu mbaam mi. Buzz mii tey di jooy ci Zarko lu mu ko def, toog na ci plateau, Zarko di wax ay waxu dof, mu xam ne Zarko ay waxu dof lay wax, au lieu mu recadré ko, mu koy reetaan. Tey mu ngi ni il faut être juste, parce que loo bëgg a mucc ci aywa mayul jàmm ja. Baye Makhtar Seck bu Mboro nee na loo bëgg a mucc ci ay ba maytul jàmm ja. Mooy lépp loo bëgg a mucc ci coono ji, maytul lu neex neex le. Nit ki booy ànd ak moom, da nga koy wax dëgg. Kon encore une fois, maa ngi interpellé waat l'état du Sénégal, ngeen gën a am fulla, gën a am fayda, gën a taxaw justice bi, ngeen gën a taxaw ci rendre compte ñi rey doomu réew mi ak ministre yi doon commandité pick-up yi doon génn siège APR di dem di rey nit ñi. Lijjanti leen ko, moo gën ngeen lijjanti petit problème yii. Zarko mii, bu ngeen ko teeloon a lijjanti, du dem Côte d'Ivoire ba di fa rey kenn, ba di fa gaañ kenn, au moins ma naan di ko rey, di fa rey kenn. Te maa ngi ñaan na Malick Ngom autosaisir, teg ko ay daan. Ibrahima Faye Beuz, bul bàyyi, yaa nekk ci dëgg. Tu es un jeune, nekk xale bu ndaw, ñëw di liggéey bu liggéey bu rafet ci làmb, gën a la yokk professionnalisme ak fulla ak fayda bi. Làmb Sénégal gëmuñu kuy siiñ di reetaan, làmb gëmuñu kuy yërëmtalu. Amal rigueur, ndax da nga am xam-xam ba pare, da nga maanaam da nga participer ci làmb, da nga ñëw, da nga am lu civilisé lu bëri ci làmb. Kon gën a la am fulla, xam ne mbër yi jaruñoo may kanam, nekkuñu ay nit. Fi may daanelee nag muy Cheikh Ousmane Touré, dama koy féliciter, suma xarit. Maa ngi gis gars yi naan ma noo kona Cheikh Ousmane Touré nag sa waaye la, affaire yooyu. Man awma kenn problème, Sénégal laa jiital teg ci kanam. Cheikh Bara Ndiaye moo gën a doon suma xarit ci Sénégal boog, ci ñiy politique Pastef, ñiy chronique. Cheikh Bara Ndiaye moo gën a doon suma xarit. Maanaam dinañ déggante ba maanaam dañuy wax téléphone ba mujj gi ma ne ko aw ma jot, léegi nañ def vocal. Billaay wallaay wa tallaay, ma ne ko léegi defal vocal, boo defee vocal nga wax ma tontu, nga coupé ma def ma tontu la. Mu ngi may dégg te moom laa ëpp bu génnee gaam, moom laa ëpp lu ma naan ko gaan yaa ngi génn raay. Te guddi ga dañuy waxtaan baak boobu, parce que li ñuy waxtaan en privé, loolu li ma koy bëgg a wax sax lu ëpp privé laa ko koy mën a waxee. Waaye li nga xam ne wax na ko ci penc mi nag, te mun te ma gis ci le contraire la, mooy moom laa ci gis. Man dama koy tontu ci penc mi. Ku ñëw seetaan Kona, seetaan Cheikh Bara, di nga ah yow di nga am sa sentiment de discernement, nga ne ah man de li Kona wax laa gën a gëm wala li Cheikh Bara laax la. Loolu ça n'a rien à voir ak xaritoo. Kon képp ku ma fi nekk di waxal, bu leen indi émotion naan noo diw dafa contre diw wala man nekkuma si loolu. Man je ne suis pas dans l'émotion. Man da nga ko ci teg ci yoon, ma ànd ak yow. Mais sénégalais yi laa doon nangu ku ko nax, même boo dee sama xarit la, boo buggee nax sénégalais wala ngay sama papa wala nga sama yaay, ma ne la yaa ngi naxaate. Après nag suñu relation yi ñu am personnellement, loolu man ak yow la quoi. Yow soo gisee ni man maa ngi naxaate wala maa ngi génn gaam, waxoo ma ko, sa affaire la. Te li tax wax bi ci penc mi di am solo, parce que ci penc mi la ko waxee. Nit ki bu fekkee mu ngi ñëw ci penc mi di analyser ci penc mi, ñiy analyser dañ leen war a analyser. Man mii da ngeen ma war a analyser. Man su ma analyser ngeen gis ni man kat maa ngi weddi samay waxu démb wala maa ngi saxal loo xam ne amul, mais da ngeen ma war a analyser. Te chaque jour may lire ay commentaires, gars yi di ma analyser. Gars yi na ma Kona fii d'accord ma, man samay commentaire YouTube dama koy xool. Gars yi d'accord ma fii, Kona tey wax nga dëgg wala Kona tey waxoo dëgg wala Kona, parce que nit nit la. Te ñooñ dama ko wax, bañuñu ma. Chaque jour ñu ngi may suivre parce que dañoo am seen opinion, moo tax ñu ibbi commentaire yi. Même yéen di may seetaan am ngeen seen opinion te dama leen ko war a nangul. Kon Cheikh Ousmane Touré dama koy féliciter parce que dama ko seetaan mu def lu am solo, lu ama am solo, loo xam ne yombul, parce que grandeur la. Parce que nit ki boo moo tax ñun li ñuy def mu am solo, il faut ñu courageux bu ñu waree critiquer wala bu ñu gisee suñu moroom nekk si loo xam ne mu ngi wax loo xam ne amul wala loo xam ne du noonu, ñu gàgganti ko. Dina tax moom mu rafraîchir la mémoire wala mu gën a xóotal ay recherche am.
Tey dem Ousmane Sonko bi mu dem fële Burkina, mais ak ñun liñ xëy na peut-être lu ñu waxtaan ak moom, lu ñu wax ak moom, mais dégluwaat na boppam. Tey wax na lu rafet ci Ibrahima Traoré. Nee na dafa juumoon ci li mu doon wax ni respecté wul sunu dirigeant yi. Te pourtant wa def naa vidéo na ko yay nga yow histoire yey na la, parce que boo nee Ibrahima Traoré respecté wul dirigeant, sunu dirigeant yi, te nga gis ni Ibrahima Traoré moo invité Ousmane Sonko ci sommet bu mag bële, jàpp ni Ousmane Sonko panafricain la, descendant, maanaam ñi nga xam ne tey ñooy topp trace Thomas Sankara, moo tax ñu respect, moo tax ñu invité ko. Tey toog na xam ne ni côté boobu daf ci juum, gis na ni ko si suñu collaboration ak AES ak les états de l'AES mënul ñàkk. Xam nga wax ko ci ameen bu ma neex, parce que gis naa ni grandeur la loolu. Te tamit nit boo ko dalee parce que dafa jàdd yoon, su demee ba ñëw ressaisir, ñëwaat taxaw wax dëgg, mais yow da ngaa war a ñëwaat. Pour man ma nekk nit ku honnête, damaa war a ñëwaat xam ni Cheikh Ousmane Touré frère nga, frère ngay mës a doon, mais Sénégal ak opinion bi ndax maanaam manipuler wala boog jéem a wax loo xamante ni si nit, parce que Ibrahima Touré c'est un grand homme, kooku kay waruñu seetaan mukk ñu di ko tuutal, c'est un grand homme. Loolu yow yaa ñun xale yi sax ñoo ko waroon def, nga tere ñu ko. Boo toogee naan ko booy, te tey booy bi moo tax Ousmane Sonko déplacé wu dem ba Burkina, loolu du respect. Te ku waxoon Jomaay booy du la neex. Kon ñun fii lañ nekk, man nekkuma ci personne wu Cheikh Ousmane, maa ngi ci li muy analyser. Su analyser loo xam ne jaarul yoon, dama koy teg fii ne ko saa yi li nga analyser du dëgg. Te yéen a gën a xam ni Ibrahima Traoré, Cheikh Ousmane Touré waru ko wax booy, warul taxaw di ko sosal naan day tak simuler ay coup d'état, xam nga naan respecté wul sunu dirigeant yi. Te tey histoire jox na ma dëgg, bu respecté wul woon sunu dirigeant yi tey duñu invité, ñoom ñoo invité Sonko. Tey jii Sonko mu ngi fa def fa 24 heures wala 48 heures du moins, ñuy signé ay rapport ay kii. Sonko discours am boo ko déggee rek mu xam ne respect bi mu jox waa AES, xam ni maam panafricain la, xam ni Union africain moo ko ñor, xam ni collaborer ñun suñu diggante ñun ak AES, Sénégal daf ci am lu muy gagné, parce que ñoom ñëpp amuñu géej. Liñ ci mën a gagné sax mooy xawma sax ay côté culture ak lépp dañ ci mën a am ay lu ñu mën a gagné. Kon encore une fois ñun fii lañ nekk, on n'a rien contre personne, mais dañoo am ay principe ñuy xeex. On n'a rien contre personne, mais dañoo gëm Sénégal te complexé wuñu kenn. C'est man Sonko moom mooy wax loo xam ne ànduma si, ma ne ànduma si, waxuma la ak ay Cheikh Ousmane Touré wala keneen ak keneen. Kon man fii laa nekk. Kon encore une fois bëgg naa genre bu mel ni Ousmane Touré li mu def, parce que il est important, ses analyses sont percutantes, li muy wax am na solo. Kon waxam am na solo. Su waxee loo xam ne nag mën na influencer ay nit ba ñu xoolee Ibrahima Traoré, wala tamit nga wax ci Amadou Sall loo xamante ni jàpp nañ ni li nga wax amul, parce que Amadou Sall mënul am dossier nga ni dossier bi dossier bu ndaw la, nañ ko jàpp ci lu dëgër, te dossier boobu ci la ñoom Waly bokk ak ñoom ñi ñëpp, nga analyser ci ñoom Waly, analyser ci ndaw si bokk, léegi nga ne dossier bi dëgërul, kon yaa weddi sa bopp. Encore une fois bu ñuy analyser nañuy analyser lu maanaam xam ne ñi ñuy déglu ay borom xel lañ, dañuy xalaat. Kon encore une fois loolu dama ne woon du mënuma ko bañ a wax, parce que tamit nit ki boo ko critiquer wu ma sax sa personne, mais analyse bi, démarche bi la critiquer. Bañ na ko ba njàpp sax maa ngi njàpp nag maa ngi lay bëgg a mere, parce que dégg naa la nga ne ko tey Cheikh Ousmane moom tey moom wax nga waxu nit, xaw ma wax nga waxu normal. Cheikh Ousmane yàgg naa wax waxu nit, mais njàpp moom loolu kenn.